Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci internet bi, ñu ngi leen di nuyu ko ci ne sa tur ak sa sant. Tey nag dañoo dikk ak yéen ci benn taktal ci benn saar ci saari alxuraan yi gën a màgg, muy Yaasin wal quraanil hakim. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne alxuraan dara melut ne moom ci yiw ak barke ak baatin, ndax suñu boroom moo wax ne ma faratna fil kitaabi min shay, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis yu bari ngëneelal Yaasin, ne Yaasin lima quri'a, Yaasin loo ko jàng rek mën na ko, ne lépp loo gis am na xol te xolub alquran Yaasin. Kon loolu rek doy na ci taktal ak màggaay ak reyaay. Suratu Yaasin nag ay njariñam Yàlla rek ko xam, waaye ñu indi leen ci ñaar ba ñetti njariñ. Bokk na ci boo fekkoon kuy sukuraat nga jàng suratu Yaasin, tifli ko ko wala nga wal ko ko, Yàlla day daldi woyofal sukuraat. Loolu mu jarrabun saxiix la, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax wax na ko ci xadis: iqra'u Yaasin ala mawtaakum, maanaam seeni way faatu dee leen leen jàngal suratu Yaasin. Bokk na ci ay ngëneelam day boo koy faral di ko jàng jublu ci suñ boroom jéggal la say bàkkaar, Yàlla dina la jéggal say bàkkaar ci barkeb suratu Yaasin. Leneen liñ leen ciy dollil moom it muy tegtal boo xam ne mu jarrabu saxiix ñu leen koy baaxe, mooy lépp loo am lu yees, moo xam oto la, moo xam engin la, moo xam moto la, moo xam téléphone la, moo xam sax ak jur guñ la jox la, lépp daal loo xam ne jox nañ la ko lu yees nga bañ mu yàqu ci say loxo wala nga bañ ñu sàcc ko ci say loxo, jàng ci suuratu Yaasin benn yoon. Boo ko defee ci barkeb suuratu Yaasin, kenn dootu ko mën a yàq, kenn dootu ko mën a sàcc. Bu Yàlla defoon mu réer sax, faaw dana feeñ. Bu doon téléphone la mu réer, dana feeñ. Lii nag mu jarrabun saxiix la. Yàlla dogal na lépp lu ñuy joxe rek day fekk ñu jëfandikoo ko te am xolob man koo joxe ngir Yàlla. Bu fekkee loo xam ne jëfandikoo guñ ko, duñ ko joxe. Bu dee loo xam ne mënuñu ko joxe it, duñ ko joxe. Kon nag baaxe naa leen ku ngeen koy jëfandikoo te Yàlla tax. Ba tey mag ñi daanañ sance kër 40 yasi, nga xam ne boo ko mënee jàng ci ndox baax na, boo ko mënut nga wut ñu la ko jàngal, ñu tiftil la ko ci ndox mi nga wis ko ci kër ga. Moom it ñaare boo ko defee kër ga dana barkeel te dana aaru ci barkeb alquran, ci barkeb suratu Yasin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.